Mbokk yi, ñu ngi leen dalal ci seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais. Tey ñuy am leçon bu am solo te neex lool, muy T pronunciation, lettre T, naka lañ koy faral di prononcer ci anglais. Lii nag mooy première partie, nga bàyyi ci xel bu baax. Li ñu bëgg, soo déggati américain yi di prononcer, nga xam li ñuy wax, aussi ngay mën di làkk comme américain boobu. Let's jump right in. Ba xam nga ni letter T dañ ko liire comme letter D ci anglais? Kañ la? Ci américain yi, suñu fekkee lettre bii di T, dañ ko liire comme D. Kañ? Su fekkee dafa nekk between two vowel sounds, dafa nekk diggante ñaari voyelle. Nga bàyyi ci xel bu baax. Kon letter T égal D kañ? Bu fekkee dafa nekk between two vowel sounds, dafa nekk diggante ñaari voyelle. Lettre T dañ ko liiree comme lettre D, mais na D bu ñu woyefal, su fekkee dafa nekk diggante ñaari voyelle. Mais yan ñooy English vowels? Moo tax mu ni la "These are English vowels", ndax soo xamul lan mooy voyelle, nga nattale loolu dana jafe ci yow. Kon English vowels yi nii la: A, E, O, U, I, Y. Nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon lii lay woowe English vowels. Mais waaye nag léeg-léeg du ci bokk, muy Y bi moom léeg-léeg mu bokk ci, léeg-léeg du ci bokk. Kon cinq yéene ñoo gën a wër, ñoo gën a wóor. Nañ xool exemple yi, maanaam T boo xam dafa nekk diggante ñaari voyelle, ñu liiree ko comme de. Nga bàyyi ci xel bu baax. Exemple bi ni njëkk am mooy baat bii di ability. Ability mooy lan? Mooy man-man. Waaw, ability mooy man-man. Ability, T, ability, T. Dégg nga, T moo fi nekk, mais dama ko liiree comme de ngir làkk comme américain yi. Dama ko liiree comme de, de, de. Mais lan moo ma ko may? Nañ xool. Da nga gis i mu jiitu T bi, nga gisaat Y mu nekk ci ginnaaw T bi. Kon ñaari vowel sound suñu séq lettre T. Lettre T, ñaari voyelle ñu ko séq. Bi ci njëkk mooy i, bi mujj mooy Y. Letter, letter, letter mooy bataaxal. Waxuma letter, waaye letter laa wax. Letter, li ma ko may mooy T bi dafa nekk diggante ñaari vowel sounds, dafa nekk diggante ñaari voyelle. Bi ci njëkk mooy i, ñaare bi tam mooy i. Kon ñaari voyelle ñoo ko séq, malgré ñaari T la, mais dama ko lire comme de, de, de. Kenn wax nag les deux. Nga bàyyi ci xel bu baax. Kon T bi ñu liiree da, dañ koy woyofal, mais kenn du ko diisal. Kenn ñu naa les deux. Letter, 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 letter. Nga xaw ko gaawal tuut: letter, letter, letter. Mais dafay laaj nag ngay pratiquer, loolu moo la ci dimbali. Nga amaat beneen baat muy computer. Computer, computer mooy lan? Mooy machine, ordinateur. Moom la naa computer. Computer, computer mooy ordinateur. Lan moo ma may ma lire ko comme de, de, de? Computer, suñ xoolee T bi mi ngi nekk diggante ñaari vowel sounds, ñaari voyelle. Bi ci njëkk mooy ban? U. Bi ci ginnaaw mooy ban? Maanaam bi ci topp mooy i. Kon ñaari vowel sound suñu seq T bi. Ñaari vowel sound, saa suñu seqee T bi ci américain yi, mën nga ko liiree comme de, de. Nga bàyyi ci xel bu baax. Baat yooyu nañ ci am benn exemple. I don't have the ability to write the letter on my computer. I don't have the ability. Waxuma I don't have the ability, waaye di laa wax. I don't have the ability de, dama ko liiree comme de, mais de bu ma woyefal. Mu ne awma kàttanu. I don't have the ability to write mooy mënuma rek la bëgg a wax, mënuma bind, to write the letter, Bataaxal bi wala lettre bi on my computer, ci sama nosukaay. Nosukaay ci wolof mooy tekki ordinateur, computer, computer. Ñoo amaat yeneen exemple, mu ni water. Water mooy la ndox. Water, water, dégg nga? Kon suñ ko liiree comme de de, li ñu ko may mooy dafa nekk T bi dafa nekk diggante ñaari vowel sounds, muy A ak E. Nga amaat beneen muy better, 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 better. Better dana tekki bi gën. Better dana tekki bi gën. Mën na am tamit yeneen maana. Better, better, waxuma better waaye better laa wax. Kon yow mi daan dégg better, better, mu lay jaaxal lool, leçon tey bi dana dindi sa kumpa ci loolu, nga xam ni T bi dafa nekk diggante ñaari voyelle, moo tax américain yi di ko lire comme de de de. Butter, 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 butter mooy lan? Beurre. Mais liire ma ko comme të waaye de de laa ko liire, parce que dafa nekk diggante ñaari vowel sounds, muy ban? U ak E. Ñoo ba tey matter, matter, matter mooy mbir. Matter, matter mooy mbir. Matter, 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 matter. Lan moo may ma liire ko comme de? Dafa nekk ba tey diggante ñaari vowel sounds, muy A ak E. Léeg-léeg nag baat bi mën na jeexetee ni ki verbe bi jeexetee, comme nga ne woon fight. Fight nag, soo ci dollee ing, da ngay am t boo xam dafay nekk diggante ñaari vowel sounds, mu jox la fighting, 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 fighting. Waxuma fighting waaye fighting laa wax. Te soo dindee ing bi, doo wax fight waaye fight ngay wax. Kon ça veut dire que ni t bi dafa nekk diggante ñaari vowel sounds, ginnaaw bi nga ci doolee ing, mu jox la fighting, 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 tamit tekki xeex. Waaw, mere mooy mbir, nga bàyyi ci xel, mooy bi ñu njëkk tudd noonu. Fighting, fighting, fighting. Waxuma fighting waaye fighting laa wax, parce que da ngay gis ni T bi mi ngi nekk diggante ñaari vowel sound. Bi ci njëkk mooy I, beneen bi ci topp tamit mooy I, muy fight. Gis nga ni G bi ak H bi kenn liir ko, kon dañuy jàpp ni T bi mi ngi nekk diggante ñaari I yi, muy I bi nekk ci fight ak I bi nekk ci ing bi. Bi xam dañ ko cee dolli. Gamaat beneen muy bite. Bite mooy mat. Bite mooy mat. Bite nañ ko xool, soo ci dollee ing daf lay jox biting, biting, biting la lay jox. Waaw, mu nekk diggante ñaari I, te I yooyu wax nañ la ci vowel yi la bokk. Ok, nga amaat write, write. Bite nag mooy mat, fight mooy xeex, bite mooy mat. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Write mooy bind, write mooy bind. Nañ ci dolli ing: writing, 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 writing. Ngay dégg lu bari bari gaay naa writing, nga naa ñii lan moo tax tey nekk fi ñu koy liiree comme da da. Li leen ko may leen la rek muy règlement bi ñu lay jàngal. Règle bi na nga ci bàyyi xel bu baax, muy dafa nekk diggante ñaari vowel sounds. Writing mi ngi nekk diggante ñaari I. Sit mooy toog. Sit mooy toog. Soo ci dolli ing, lan la lay jox? Sitting, sitting, sitting. Sitting baax na, yaa ngi dégg, mais sitting, sitting, comme bu fekkee bëgg nga làkk comme américain yi aussi, su américain yi ne sitting, nga xam ne sitting lañ ci jublu, mooy toog. Dafa nekk diggante ñaari vowel sounds, right? Muy ñaari I. Exemple, nañ ko dugal ci phrase ñu xool. I'm sitting down here. I'm sitting down here. Maa ngi toog fii. I'm sitting down here. Beneen exemple: I'm writing the lesson. I'm writing the lesson. Maa ngi bind leçon bi. I'm writing the lesson. Maa ngi bind leçon bi. The dog is biting the cat. The dog is biting the cat. Maanaam xaj bi mi ngi matt muus mi, right? I'm writing the lesson mooy maa ngi bind leçon bi. The dog is biting the cat. Xaj bi mi ngi matt muus mi. Biting, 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 biting. Xaj bi mi ngi matt muus mi. Stop fighting. Bàyyil xeex bi. Stop fighting. Bàyyil xeex bi. Stop fighting. Bàyyil xeex bi wala bàyyi leen xeex bi. Ñu demaat.
Léeg-léeg itam suñu jëlee mot dolli ci beneen mot, lu mel ni que what nga dolli ci are, da ngay am T bu nekk diggante ñaari voyelle. Ndax what soo xoolee T bi li ko jiitu ab a la muy a, nga bëgg ko lier ak r gële, ndonte duñ benn baat, ñaari baat la, mais da ngay def liaison, kon di nga am de de foofu. Li la koy may mooy T bi dafay nekk diggante ñaari a, te ay ay voyelle la. Kon lan la ñuy wax? What are, what are, what are, what are, what are. Dégg boo ko xaajalee nag doo am de, mais boo leen lié ngay am, boo leen linkee ñoom ñaar ngay am de. What are, what are, what are, what are, what are. Nga baax wadar, waaye watar, watar gis nga baax na, mais wadar, wadar suñ bëggee prononcer comme américain yi danaa wadar, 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 wadar. Exemple, what are you doing? What are you doing? Waxuma what are you doing de, what are you doing? What are you doing? Maam tee bi dama ko liiree comme de. Li ma ko may nag mooy liaison bi ma def, te bi ma defee liaison gis nga dama am tee. Waaw, tee bi kon dafay nekk diggante ñaari vowel sounds muy a wala a. What are you doing? Lan ngay def? What are you doing? Lan ngay def? What are you doing? Lan ngay def? Kon what are soo ko déggatee ci anglais du la jaaxal après leçon bi. What are you saying? What are you saying? What are you saying? Mais soo ko xaajalee nag doo am dë, nga bàyyi ci xel. Boo ne woon what are you saying, kenn wadd, non non, what are you saying? Kon condition bi fii mooy nga def liaison. What are you saying? What are you saying? Lan ngay wax? What are you saying? What are you saying? Waxal. What are you saying? Waxaatal. What are you saying? Ok, nañ dem. Dañu amaat ba tey liaison, nga bàyyi ci xel bu baax. Link maanaam jël moo boole ko beneen moo. Incha Allah nañ xool. What is nangam? What is nga teg ca la nga cay teg. Kon what lañ am, is topp ci, ñu daal di def liaison, ñu link ñaari mots yi wala ñaari baat yi. Bu ko defee T bi dafay nekk diggante ñaari vowel sounds. Bi ci njëkk mooy a te nekk ci what, ak I mu nekk ci is. Kon what, what is, what is, what is, what is. Waxuma what is, waaye what is laa wax. Waxuma what is, waaye what is, what is, what is. Example, what is it? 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 Waxuma what is, waxuma what is de. What is, what is, what is it? What is it? Yaa ngi dégg? Lan la. Waaw, what is it mooy lan la. What is it? Lan la. Kon T bi dama ko boole ak is bi mu jox ma what is, what is, mu nekk diggante ñaari vowel sounds. Nga amaat ba ne mu ne what is that? What is that? What is that? Soo nee nag what is that, doo ko lire comme da, comme li ma waxan ci bu njëkkee rek. Condition mooy nga lié leen, nga am liaison. What is that? Loolu lan la? What is that? Loolu lan la? What is that? Loolu lan la? Ok, ñu demaat ci yeneen baat wala suñu amee liaison ba tey. Kon ñu ngi ci liaison. Liaison fii nii moo ñu may te ñu lire ko comme da. Alright, ba bët xam ngeen ko. Bët li mu tekki mooy waaye wala mais, waaye, bët, waaye. Mu ni but I, but I, but I. I pronom la. Waaw, I pronom la. Waaw, yi nga xam te ni jàngan nga ko, subject pronoun la. But I, but I suñ ko waxee dañu am ba tey maanaam T bi dañ koy mën a lire comme de, de, de. Li ñu ko may nag dafa nekk diggante ñaari vowel sounds. Vowel bi ci njëkk mooy u te nekk ci bët muy baatu boppam. Nga amaat baneen baat muy I. I boobu nag ab pronom la, mais moo ñu may ñu mën a lire comme T bi de, niki badaay, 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 badaay. Kon noonu lañ koy lire, mais à condition nga jël T bi, maam nga def liaison. Waaw, bët soo ko waxee Daa dogo I, boobaa doo ko liire comme de, mais comme tee nga koy liire comme. Kon soo leen liyee ñoom ñaar, boobaa nga but I, but I, waaye nangam, but I nangam. Kon wax ji matagut, but I nangam. Nañ xool exemple bi ngir wax ji gën a mat ci yow. I've made a mistake, but I am sorry. I've made, def naa, a mistake, njuumte, but I'm sorry, but I am sorry, waaye maa ngi jéggalu. Kon déggo fi but I am, but I am, te pourtant baax na, mais but I am sorry, but I am sorry, but I am sorry, maa ngi ko liiree comme de. Waaw, mu ni def naa njuumte waaye maa ngi jéggalu. But I am sorry, maa ngi jéggalu. I'm just joking, but I know that. I'm just joking, damay kaf, damay fo wala damay tooñ. I'm just joking, damay kaf wala damay tooñ. But I know that, waaye xam naa loolu. Peut-être que nit ki def la wax dara, mu yaakaar ne da nga ko comprendre, ngay ko damay tooñ rek, mais xam naa loolu. I'm just joking, but I know that, waaye xam naa loolu. Damay tooñ rek, waaye xam naa loolu. But I, but I, kon liiruma ko but I, waaye but I laa ko liiree comme de. Ñu amaat ci beneen exemple, mu ni you know what I am saying, you know what I'm saying. Boobu moom da ngay dégg gars yi di ko wax lu bari bari ci anglais, mu nekk nag expression bu neex. Waaw, you know what I'm saying. Sooy wax ak nit ki di ko laaj ndax comprendre, mi ngi xam li ngay wax, nga ne ko you know what I'm saying. Waaw, you know what I'm saying mooy ndax xam nga li may wax. You know what I'm saying. Sooy seetaan américain yi da nga koy dégg lu bari, you know what I'm saying. Léegi tax nag léeg-léeg doo comprendre, yow da ngay xaar ñu wax you know what I am saying, what I. Yow bu fekkee taay nga fay xaar, comme ñu liiree tee bi comme tee, peut-être doo leen comprendre ndax ñoom de de lañ ko liiree mu you know what I'm saying, hey, you know what I'm saying, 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 comme de laa ko liiree. Nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Lan moo tax ñu liiree ko comme de? Dañu am I, am a. A mi ngi nekk ci what. I nag moom xam nga ko, mooy li ma la waxoon, pronom la. Yaa ngi dégg, you know what I'm saying, mu nekk diggante ñaari vowel sounds, muy a ak I, right? Noonu la ñuy continuer ak yéen ci liaison ba tey pour mën a am T bu nekk diggante ñaari vowel sounds, maanaam T bu nekk diggante ñaari voyelle. Wara nangam, wara nangam, wara nangam, maam what nga dool ci a. A googu nag dafay nekk li ñuy wax article la. Article la, nga bàyyi ci xel bu baax a baax, article la. Waaw, wara wara nangam. A bi nag ñu ngi ko liire comme e, wara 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 wara, right? Ne kii fii nag su fekkee da ngaa def liaison ba tey la, à condition nga def liaison. Soo def liaison doo ko lire comme de, ndax soo defu liaison doo am T bu nekk diggante ñaari vowel sounds. Mais su fekkee da nga koo def, da ngaa def liaison, boobaa ngay am T bu nekk diggante ñaari vowel sounds, te mooy a ak a, muy ñaari a. Exemple: what a nice book, bii téere gën a rafet. What a nice book, kon dafa yéemu. What a nice book, bii téere gën a rafet. Kon soo yéemu ci anglais, su la neexee mën nga jëfandikoo yoon bii ni what a nangam, what a nice book, ay bii téere gën a rafet, wala bii téere gën a yéeme, bii téere gën a rafet. What a nice book, ay téere bu rafetee nii, dégg nga? What a da da da, muy tee bi ñu ko liire comme de. What a wonderful story, what a wonderful story, ay histoire bu gën a neex, nettali bu neex. What a wonderful story, ay nettali bi neex na de, histoire bu neex a ngi nii. What a wonderful story, ay histoire bu neexe nii wala ay nettali bu neexe nii. Mbokk yi, kon lii mooy suñu première partie ci letter T. Incha Allah rabbi ñu fas yéene continuer ak yéen di gën a secret yi nga xamante ni mooy permettre ki jàng anglais mu mën a xam li américain yi wax, aussi mu mën a làkk comme américain boobu. Ça veut dire que mu am accent bu neex boo xam ne ku ko dégg rek dina xam ni kii ak anglais lay làkk. Mbokk yi, ñu leen di fàttali rek, incha Allah rabbi ñu ngi wéy di def ay cours ci WhatsApp bi, cours yu am solo. Incha Allah rabbi ku ci bëgg a bokk nga ñuy yónnee message te bañ a yàkkamti ci WhatsApp bi, incha Allah rabbi, muy 75 634 34 98, 75 634 34 98. Ñu defal la cours yu neex Yu ama am solo, incha Allahu rabbi. Gars yi, ba beneen yoon, next time, bye bye.